Tabaraka wa taala mi ñu dajale ba ñu am kàttan ak man-man ak yitte ba dajee ci jotaay bi nga xam ne jotaayu alquran la. Te ku ne alquran xam ne alquran ay dëgg. Yàlla nañu Yàlla saxal si alquran. Balaa ñuy not temps bi, di leen dalal te di masawu si coonaleeg tàngaay bi nga xam ne moom la ñu ànd ak bis bi. Kon ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax. Comme nee nan man maay ki nga xam ne maa jiite daara ji, dafa jot tamit ñu xamal ñi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte yépp ñëw si daara ji, ñu xamal leen daara ji kañ la sosu ak li ci aajowoo yépp ak li nga xam ne moom moo ko tax a jug. Daara Cheikh Omar Diop fii si Thiénaba Gossas, ñoo ngi ko sas le 4, le 17, quatrième mois 2013, fii Thiénaba Gossas. Ban koy sos, année boobu ñoo ngi nekkoon si 40 élèves. Ban demee ba ca année ba ca topp di 2018, Yàlla jagleel nañu ñu am benn kaang bi nga xam ne mën nañoo wax ne fii la dalee ijji ba mokkal li ñuy wax alquran, li ko dalee alif lam mim ba minal jinnati wan naas. Lu jafe la, ndax di nga dem si dëkk ñu samp fa daara, lu jafe nga fekk fa ay doomu dëkk bi ñëw dalee fa ba keroog ñuy tari minal jinnati wan naas. Kon Yàlla jagleel nañu ko, sant Yàlla la. Kon 2018 Yàlla jagleel nañu première kaang, te benn kaang lañ amoon. Ban demee ca 2018, Yàlla jagleelaat nañu ñu amaat cinq donga yoo xam ne mokkal nan alquran. Kon santaat Yàlla la, ndax nit moom lu mu gëm dëggu si rek, bu soobee Yàlla borom bi dana ko ci fekk si. Te tamit dañuy sant xale yi nga xam ne ñoom ñoo nangu tamit toog ne dañuy jàng alquran. Yàlla na leen Yàlla wat. Ba ñu jógee si 2020, ña nga dugg ci 2021, xaaliyan bi taxfiidi thalaasa min tullaabihi alladina kitaabahu llahu bi fadlihi wa tawfiqi. Kon santaat Yàlla la, Yàlla jagleel nañu foofu tamit ñu am ñetti kaang, ñetti kaang yooyu nga xam ne ñoom lañ war a présenté tey, ñu tari alquran ji nga xam ne moom lañ wax ne mokkal nañu ko. Di ñaanaat tamit Yàlla wattu leen, saxal alquran seen dënn te ñu dëkk si. Te daara ji ins bii ñuy wax ak yéen, ñoo ngi toll si 127 donga. Yàlla moom la ñu mayegun. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo ko séq nekk ñetti oustaz, muy kii di wax ak yéen di ab donga ci yéen, di jégalu bu baax, di yoon sax doom laa si yéen, ñii di Maximan Aline Diop ak oustaz Fall ak oustaz Jibi. Yàlla na leen Yàlla wat. Wax dëgg fa Yàlla metti na, am njaboot bàyyi lépp, alxuraan jaral la ko nga bàyyi ba 3 heures du matin jug taxaw xale yi ngir alxuraan. Alxuraan kese man lool, du leneen. Di leen bàyyi ak Yàlla, amuñu seen fay, ndax dañ maa jàppale si liggéey bi. Ñu jógee ci loolu, am na loo xam ne imaam di mudirul mahad, di ko sant bu baax a baax a baax. Su du woon moom tey mu ñaaw, ndax li xadis bi di wax rek, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kon moom jël na masuliyam ba mat sëkk si ay doomam. Tey mënoon na maa bàyyi wala mu topp samay bëgg-bëgg, ndax su ma toppoon samay bëgg-bëgg naan ko jànguma, damay topp sama morom yi si mbedd di taxawaalu. Kon yaakaar naa tey fu ñu taxawee place yi, man maa nga taxaw sa bunt ba, du ma am fitu taxaw ak parents yi di wax ak ñoom. Kon dama koy delloo njukkal, Yàlla bàyyil ñu ko fi ba si kanam a kanam, te di ko wàcceel coonale ne ko wax ne su ko neexee na dem noppalu ji durus bu soobee Yàlla, incha Allah. Loolu nag nga xam ne jël na ko mu pare pour daara ji taxawal ko, muy daara ji am na ñu fiy jàngee, ndax daara ji biñ ko sampee dañ ne wàcc ñibbi la. Dem nan nag ba toll foo xam ne am na xale yi état buñ toll si jàng, mënatuñoo dem di fanaani seeni kër. Loolu nag ñu siy ñaan tous les parents d'élèves ñu jàppale ñu si, ñu leen fii téye. Imaam nag looloo tax mu jël ay matuwaayam ne dafa bëgg a tabax si daara ji trois néeg yoo xam ne pour jagleel ko donga yi nga xam ne fii la ñuy fanaan. Loolu nag bàyyi nañ ko képp koo xam ne alquran moo ko tax a jug ak alquran moo ko Bàyyiloo yitteem pour teew fii. Trois néeg yooyu nag, seen doom kase ko moom, nekkul ñun ñoo si tëdd wala oustaz wala imam. Am na lu ko doy. Kon su demee ba ne day taxawal loolu, kon dongo yi ñoo tax. Te dongo yooyu nekkul góor ñi ta kese. Te sooy xool dëkk bi, képp koo xam ne am na doom bu jigéen si daara ji, am na fu mu toll si jàng, soo ñëwoon tey kër imam, da ngay fekk ñu fees dell, fa la ñuy fanaane. 3 heures du matin ñun ñooy ànd ak ñoom indi leen ñu jàng si. Sécurité bi kon ñun ñoo ko yor. Kon imam di ko santaat ba nga xam ne demaan na ba Yàlla di ko jagleel pour mu jéem a tabax néeg. Benn néeg bi nag pour jigéen ñooñ ñoo ko moom. Te bu soobee Mawlaana Borom bi subhaanahu wa taala, néeg boobu du nekk comme niñ ko yaakaaree, danañ leen defal lépp loo xam ne moo si aajowoo. Ñu leen ciy bàyyiloo xel. Bi ci toppaat tamit, ñoo ngi sàkku tamit ci yéen, imaam bëgg-bëggam la ak mbébétam pour tabax fii jàkka. Ñépp xam na ne jullee jàkka mooy ngëneel bi, waaye yor ay xale di ko daggi daggee, te yaakaar naa comme mbooloo lan benn la ba tey ñu amoon fii jàkka. Loolu la imaam di mbébét, te Yàlla na ko Yàlla yombalal. Yéen tamit moo ngi seeni loxo, bàyyi na leen ko. Daara ji dafa am ay charte yoo xam ne moo ko tëral lu jëm si wàllu internat fii ñu toll. Wax dëgg fa Yàlla, nombre bi nga xam ne dañuy jàng di wàcc si dëkk bi laa dëkk, samay yaay ak samay papa ak sama mag ñoo fi toog. Su ma sañoon, képp ku ñëw ne ma sama doom dama bëgg mu jàng, man maa koy jëlil sama bopp, mais du ma si xaar sax mu ma koy wax. Waaye nag jàng dafa am ay charte yu ko tëral, mënuñoo tëb tëb di jël rek di dugal. Fi mu ne nii, fi ñu toll nii nag, wàcc di ñibbi moom bloqué na. Wax dëgg fa Yàlla, ñoo ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax. Buntu bi des nag moom mooy bi nga xam ne buntu internat yi. Internat moom, képp ku pare nag pour indi sa doom, ibbil na leen buntu yooyu. Ñoo ngi leen di sàkku, képp koo xam ne pare na si, incha Allahu rabbi, buntu boobu bàyyi na ko. Mais nag suñ demee nag ba nga xamaan ne am na place yu des, képp koo xam ne doomam nag moom si dëkk bi moom danañ ko jël, ndax ñun ñëpp a bokk daara ji. Nekkul man kese wala Oustaz Fall wala Oustaz Jibi, ñun ñëpp a ko bokk. Bi ci des, du nu jël koo xam ne amul 6 ans. Ki ñuy jël 6 ans la.